Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara itam, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Ñu ngi sàkk ngeen ñaanal ñu Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp loo xamante ni rek seddoo nañ ko ak yéen, Yàlla def ci barke, Yàlla nangul ñu, def ci karaama bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu dikk ak yéen ci benn fayda boo xamante ni jaamab Yàlla bi nga xamante ni dafa bëgg yomb yomb ci wàllu tukki, mën nay def fayda bi mbiram di ko jëfandikoo. Lu gaaw la ci dimbali nit ci wàllu tukki, ci yombal ko ko, maanaam wutum kayit yeeg yombal lu jàppandal tukki bi, donte sax xëy na am amam demewul noonu. Képp koo xamante ni daal da nga nekk di bëgg yomb yomb ci wàllu tukki, ñu ngi lay laay biir suma sabila yasrahu. Da ngay fexe wut ku la ko bindal wala nga bindal ko sa bopp. Bu fekkee mën nga, na nga rek làmboo charti mbind, maanaam na nga ànd ak laab, na nga yéene te na nga teewlu li ngay bind. Suma sabila yasrahu yaa ngi koy bind 580. 580 nag moom mooy adadu nafsu suma sabila yasrahu. Nga def ko saafara di ko sangoo diiru 7 fan. Loolu siixa la ci, dina ko dimbali yokku dooleem bu fekkee ni danga cee yokku li ñuy wax waswasoor. Waswasoor boobu moom mooy jàpp itam suma sabila yasrahu, moom it 580 la. Bu la neexee boo bindee saafara bi ba pare, da ngay bind, da ngay jël waswasoor, xobi waswasoor, nga def ko ci càngat li, nga sangoo ko 7 fan. Daa di nag heure boo sangoo ba pare ba wow, nga sol sa yére, sikar suma sabila yasrahu 580 fois, ñaan Yàlla li nga bëgg ñaan ci wàllu tukki. Incha allahu rabbi Yàlla dina la ko defal. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp, ñu ngi ñaan Yàlla jotale ko képp koo xamante ni rek bu ko jotee dina ko jariñ bi jaay rasulullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.